Asalaamaaleykum mbooloo mi. Waaw, man la Fatou Ba, candidate investie sur la liste de départementale de Dakar, deuxième topp si monsieur le maire Barthélémy Dias. Tey nag honorable député laa koy wax, monsieur le maire kii, honorable député Barthélémy Dias. Lu ma fi kii nag, wax yi moom du bëri, macha Allah. Di remercier population bi yëpp teew fi nii. On a remarqué que ñëpp génn nañ voter massivement. Ça se voit que la population est consciente maintenant. Ñëpp yi, ñëpp am nañ conscience que voter mooy tax ñu avancer. Léegi nag loolu lu koy indi, dund bu métti bi. Ñëpp xam nañ fii nii Sénégal jafe, dañu am problème kii assainissement de un. Beneen bi moo di kii bi, troisième mandat. Léegi nag fii nii, balaa wax si yooyu sax, damay remercier population bi. Ñëpp ñëpp jàpp nañ si combat bi. Population bi yeewu nañ. Di remercier population cambérénoise bi ñëpp, kilifa diine yi, dignitaires yi fi nekk yëpp, bàyyi ma kenn. Di remercier coalition Yewwi Wallu bi nekk fi, nga xamante ne ñoo battre tey campagne ba pare bàcc ñu fi nekkoon, génnee fi bojo bojo yi. Waaw, maa ngi sant ñëpp ne di leen gërëm, maanaam du ma guddal daal, di remercier tout le monde.
Lu rare, pour la première fois ñu gis ni da ngeen gagné ña bureau yi fi nekk yëpp en réalité, sauf que benn la Benno gagné. Lan la lay def en réalité?
Waaw, gën yokku kontaan rek, montrer que population bi ñoo yeew, population ñoo doyal, population bi ñoo yeewi seen bopp. Loolu la yeew bu ñu la yeew, ñoo yeewi seen bopp. Soo amee population boo xamante ne jeune la, te chômage bi bëri na, liggéey amul, dund bi métti na, ah, lu ñuy def? Yeeweeku. Soo leen yeewee, dañuy yeeweeku, bëgg a demal seen bopp. Loolu nag moo fi am. Bojo bojo yi lañ fi génne, yeewi seen bopp, bëgg a changer réew mi, bëgg a changer loo xamante ne mentalité yu fi nekk. Waa, di remercier ñëpp na balaa kii, mais di remercier dignitaire u Cambérène bi yëpp nag, dignitaire yëpp, kilifa diine yëpp, sang yëpp, di leen remercier si seen accueil, si seen teranga, si seen lépp na. Di remercier maturité population cambérénoise bi, parce que mënoon na demee neneen, mais dañoo remarqué fépp famille la, ñoom ñëpp famille lañ, macha Allah. Maa leen di gërëm, di leen sant yéen ñëpp, maanaam di jox kàddu bi daal madame Nafi Samb, su paree mu tëjee. Sang baa ngi nii, voilà maa.
De Cambérène, ñu gis ni sur le plan national également Yewwi dafa am beneen taxawaay. Seen secret, c'est quoi?
Boobu xanaa leader yi dinañ si ko. De façon générale, maanaam suñu kii, nuñ ko waxatee, suñu idéologie bi, maanaam yemul fii rek si Sénégal, si Afrique bi yëpp ak monde bi yëpp, diaspora bi, tout le monde, ñëpp si participer. Ku nekk da nga indi sa idée, sa xalaat pour nuñ mun a demal jëmale réew mi kanam, mais aussi pour mun a jëmale Afrique kanam, ñu yeeweeku si le joug du blanc. En plus mun a demal suñu bopp. Freedom la ñu wax, freedom Afrique, free Afrique la ñu wax. Dañoo sonn si maanaam dañoo sonn si pression européens yi, dañoo sonn, du ma sa européen, monde entier. Afrique xam nañ am nañ potentialité, am nañ ressource minière, am nañ ressource gazière, am nañ la mer, am nañ tout ce qu'on veut, mais lu si desoon mooy noot bu ñu nootal suñu xel. Léegi nag loolu la population bi comprendre, ñu ne déedéet, léegi nag dafa doy, dafa doy. Boobu nag yemu si bi Sénégal, yemu si Cambérène, yemu si Afrique, c'est partout dans le monde. Moom la ñu wane fii nii tey. Waa, di remercier tout le monde, ñëpp ñëpp ñëpp, bàyyi ma kenn. Waa, ñi ma bokkal candidat yu ak candidat yu ma bokkal coalition Yewwi Wallu si département Dakar, di leen ne bravo, macha Allah. Di remercier tamit monsieur le maire Barthélémy Dias, honorable député, parce que xam nañu moom su la waxee dara rek daf koy def, di homme de valeur, ah, di homme courageux boo xam am détermination, abnégation, ba pare am yërmande tamit si askan bi. Voilà, loolu nag moom lañ, tànk yooyu la ñuy dox. Di remercier leader coalition bi yëpp, ah, la conférence des leaders, bàyyi ma kenn, su ma limee rek damay jum, naa bàyyi ñeneen ñu yeggali ko.
Cambérène également amoon ñaari investi parti au pouvoir. Ban message nga leen di lancer ak sa kàddu yu mujj?
Waaw, bu nekkee ñoom jàll nañ, parce que dañu ne nu maam Gueye sànq, il faut que 32 % pour mu mun a jàll. Léegi nag tendance statistique bi su ko génnee, bu nekkee 32 % jàll na, ah, na taxaw waa Cambérène comme nu mu ko waree en tant que doomu cambérénoise, comme nu mu koy bàkkoo noonu. Su fekk si beneen député tamit, ñu mën a taxaw commune Cambérène, jëmal Cambérène si kanam. Cambérène gis nañ loo xamante def difficulté yu bëri ñoo ngi fii nii, wax dëgg fa Yàlla, difficulté yu bëri ñoo ngi fii, mais suñu toogee waxtaan, ñu xool nan la ñuy dem jëmalee Cambérène kanam, ñëpp dinañ si dugal seen loxo. Gis nañ fi ñëpp dugal fii seen loxo, tout le monde, kenn bàyyil, muy xale mag, tout le monde, kenn bàyyil. Dañoo bëgg cité bi jëm kanam, te suñu toogee député du peuple lañ bëgg a nekk, mais bëgguñu nekk député boo xamante ne député de l'État, kii nga président, député du peuple. Lu peuple bi wax loolu la ñuy teg. Waaw, président bi xam ko, mu jël lu mu walloo.
Ok, bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi sant Yàlla bu baax d'abord, di julli ci sunu sang, suñu yaakaar Seydina Imaamullahi Mahdiyul Muntazar, di nuyu, di ziar suñuy kilifa, suñu xalifa, di suñu sang itam, di suñu maam Mouhamadul Muxtaar, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko. Di nuyu bu baax njabootu Seydina Limaamu Laay gi ne ci dëkk bi yëpp, di nuyu kilifa diine yi fi nekk yëpp, kilifa aada yëpp, di leen ziar. Di am mbégte trop nag ci tey li nga xamante ni moom la ñu Yàlla defalat, comme ni ñu koy waxee rek, ndax Yàlla moo ngi ñuy suturaal boobu ba léegi.
Lu ñu sumba rek, Yàlla defal ñu ci ndam. Donc dañ ciy sant Yàlla, di féliciter itam suñu honorable député bi, soxna Fatou Ba, di ko ñaanal li ko Yàlla yéen, Yàlla na ko Yàlla utal ab teeñ tegal ko ko lépp woyof. Di sant rek ñun, parce que tey jii day mbégte la ñu am. Dama naa ni tey lii xew nii, dama wax ni Cambérène moo ko moom, Cambérène moo gagné, parce que dañ doon wax naan Cambérène am benn mu am ñaar moo ko gën, te loolu la ñu doon wut, te loolu la ñu am. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax, di bég ci waa Cambérène, ndax ñoom comprendre nañ li nga xamante ne loolu lañ di leen doon wax, te loolu la ñu def tey. Donc ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla na Yàlla defal leen jàmm. Waaye itam li gën a am solo mooy yaakaar bi ñu am ci ñun, Yàlla bu mu tas. Waaw, dafa naa ni soxna si lii sas la. Donc Yàlla nañu koy Yàlla oyofalal ba nga xamante ni lépp loo xamante ni bëgg nañ ko, dinañ ko mën a def. Wax dëgg Yàlla, tey daal mbégte rek moo fi xew, te dañoo bég quoi.
Comme ni ñu ko gisee, mu doon résultat yu am doole.
Waaw.
Nan ngeen mën a, maanaam si ban jàngat nga ci mën a def en réalité ak seen perspective si li nga xamante ni moom ngeen jóge nii?
Waaw, loolu lu simple rek laa ciy wax, parce que tey jii damay wax ni Cambérène ñoo ànd def li ñu war def. Du ma ni kii la, du ma ni kële la. Tey Cambérène ñoo jël seen i kaddu, jël seen i doxal seen bopp, kenn tegu leen dara. Nit ñi wax nañu ak ñoom, comprendre nañ, ñëw nañu, def nañu li ñu bëgg, te li ñu def loolu mooy li nga xamante ni moom la ñu bëggoon. Donc ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax. Du ñu ni fii la, du ñu ni fële la. En tout cas Cambérène daal ñoo décidé, te moom la ñu teg ci taabal ji. Incha Allah li ñuy ñaan rek mooy yaakaar bi ñu am, Yàlla bu mu tas, te loolu defe naa ni moo jot a ñaan. Macha Allah, di sant rek, di woo comme ni ko soxna Fatou waxe sànq, soxna Fatou waxe sànq, parce que yaa ngi ñuy wax naan suñu ñi nga xamante ni ñoo nekk ci woon ñu investir leen, Yàlla mën na leen defal comme ni ko Fatou doon waxee ci campagne bi, ngi doon wax naan ñoom la ñu am, Yàlla moo leen ko jox, Yàlla na leen ko Yàlla woyofalal, te yéene nañ leen ñu doon député comme soxna Fatou, ndax Cambérène am ñaar. Ñun loolu la ñu bëggoon, te ñu ngi ñaan Yàlla na ko Yàlla mottali. Di leen woo ni leen comme ni ko Fatou waxee, Cambérène la ñu am, te ku taxaw Cambérène rek la ñu soxla, te ñoom bu ñu àndee dem Cambérène, dem ci Assemblée nationale bi, Cambérène mën na caa gis boppam, te loolu rek la ñu bëgg. Donc ñu ngi leen di woo, di leen wax ni itam Cambérène moo gagné, ñun ñëpp Cambérène la ñu dëkk, ñoo bokk lépp. Donc ñu ngi leen di woo ci li ñu waxoon rek, li ñu doon wax rek, ñu ànd doon yor drapeau Cambérène, yëkkati ko ba ci kaw. Donc loolu rek la ñu am lu ñuy wax, ñu ngi jégalu bu baax.